Monsieur Ndiaye. Ça va? Oui, ça va très bien. Oui, ça va bien, et toi? C'est juste pour l'affaire du commande là. Ça y est là de pare na moom instant bi moom yow sa ci des. Ah, depuis lors kat dama laa jéggaatul genre te tu sais instant bii nii client yi taxaw bari na quand même. Ah ok, tu as parfaitement raison. Oui, je te comprends. Mais d'ailleurs sax commande yi ñaata la woon? Ah ok, effectivement, tu as parfaitement raison. Je viens de prendre une note là. Ok. Ah ok, donc. Ouais, c'est pas grave, yow mooy loolu, on est ensemble. Ok, ciao, porte-toi bien. Ok. Bonjour directeur.
Oui, ça va madame, mademoiselle Diouf?
Oui, ça va très bien.
Ça va bien?
Oui, ça va. Bon, ça ce sont les dossiers de monsieur Ndiaye.
Ok.
Je voulais que tu m'émerges ça.
Ça y est, finalisé nga ak moom?
Bien sûr, on a parlé.
Ok. Ok. Mais tey teniroo benn rendez-vous?
Non, non.
Ah, parce que dama war a génn nii quoi, te bu ma fa jógee damay jubal kër ga, du ma mën a retourner waat ah. Ok. Merci beaucoup.
Ok, ça.
Xam naa di nga ne bàyyi naa la de.
Yow kay da ngaa
Gëj naa fi torop. Yittey jamono rek. Dëgg la kay.
Góor kii, xale bu góor bi moom yax bi kan la?
Kooku sama mag la.
Mag la.
Sama mag la waa.
Temps yi kër ga neexul de.
Kooku kay neexoo ñu benn yoon.
Jubóo leen.
Waaw bon, kër ga kay temps yi metti na torop. Metti na lool.
Ku jigéen kii te takk ko nii te xees nii te jege ko lool.
Kookoy jabar ji. Kooku daal moo ma fi tax a ñëw. Kooku ba mu duggee ci kër gi ba tey aw ma fa jàmm, aw ma fa salaam. Man ak sama mag bu góor bi comme xaj ak muus. Dafa maa génne kër gi sax far.
Génne?
Waaw, kooku daal moo fi tax a ñëw. Diggante boobu laa bëgg mu tas. Ñoom daal dañ mel ni xaj ak muus. Na génn kër gi, génn ni xaj.
Yaakaar naa ne dëddale de yaakaar naa Ko dëddale moom yaakaar naa ne kenn mënu ma ci fii nekk.
Xaj na ma sama intimité. Wóolu naa la de. Loo ma si mën a jàppale nag jàppale ma si. Yow bul bàyyi dara, na dem.
Nu mu tudd ku góor ki?
Ku góor ki Lamine la tudd.
Lamine.
Lamine waaw.
Ku jigéen ki?
Amina.
Amina.
Amina la tudd.
Mais lu ma bëgg kii nga fexe ndox mi ñuy naan ñëw, nga fexe mu dem ci.
Ma sotti ko si ndox bi muy naan.
Ñoom ndox bi ñuy naan, waaw, ñoom ñaar ñi ndox bi ñuy naan. Fexeel ba ñu naan ci.
Jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah man daal bëgg naa nga jàppale ma si diggante bi daal, bëgg naa mu tas. Ku jigéen ki na génn kër gi, na dem, moo xam lu ko dal nag mu jël. Defal ma ci loolu, bëgg naa la si trop. Bëgg naa ko lool.
Di nga fi dellu si nag. Booy ñëw nga indil ma picc, picc xaax.
Picc xaax.
Boo demee marché fi wutiir yi nekk foofu noonu, am na ku jaayee picc foofu, moom xam na ma, ma ne ko Paa Diallo rek moom après nga.
Picc xaax bu mel nan?
Waaw, moom picc boobu day faral di sonn, dafa mboq nii. Waaw, te bopp bi di faral di ñuul. Waaw.
Incha Allah suba suba ma indil la ko.
Xam na picc yi li may.
Suba suba dinaa la ko indil. Moom ku jigéen ki na dem, nu mu mel nag baax na, na paralysé, handicapé, jëntewu ma ko. Picc mi moom dinaa la ko indil suba suba, dinaa la ko indil. Ni muy sabee daal bëgg naa lépp sabee noonu. Jërëjëf. Am naa ne nag ama yëkkati rek am lu ma teg sa loxo.
Ah déedéet, xoolal, demal, demal ba nga ñëwaat rek, demal ba booy dellu si.
Ma bàyyi bay ñëwaat. Incha Allah, jërëjëf, kontaan naa, jàppale ma si bu baax.
Ça va bien. Dama bëgg nga ñëw jàppale ma si waañ bi. Depuis une semaine dama xaw a malade.
Nga ne la?
Nga ñëw jàppale ma si waañ bi.
Man ma ñëw jàppale si waañ bi? Amina, te yow ngay sëy, maa nangu woon guro bi wala yow? Yow daal bu dee néeg ba nga ne mën nga koo joxe, te bu dee fii nga ne in an dama feebar. Man sa morom la. Amina, eh, sigil xool ma. Jaru nga may jaay jikko innocent parce que xam naa nekkoo ko. Koo ba nga Lamine laa xamul lan la gis ci yow. Amina, ñàkk nga fayda, ñàkk nga classe, amoo éducation, nanguwoo liggéey. Amina, jékki nekk ci koñ bi yëpp dañuy defal seeni njëkk ak seeni goro, di leen di jox lu baax, di leen di toppatoo. Teraanga moom waxaaleetuma ko. Amina, defoo ci benn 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 xartum sax mosoo ñu koo jox. Naan ma ay damaa bëgg nga toggal ma nii ak naa. Gis nga bu ñaarate dinaa la fi dóor ba ngay bëgg a dee. Dangay ree. Amina, maa la mën, maa la gën a sañ, maa la gën a réew, te kër gi suñu bàyyee ko moom. Bul yaakaar ne Lamine sa jëkkër moo ko tabax, xoolal ni mu mel. Suñu bàyyee ko liggéey, bàyyi ñu ko fi. Lamine ëppale wuñu dara. Puusal Amina, puus fi, damaa soxla ngelaw. Ñàkk fayda bay bëgga di jékki buñ xele buñ xëyee sol jees net di ko toggee, yow ngay mël fawu avec ça nga ne danga am classe nii. Daal Lamine daal, Lamine daal ñàkk na classe. Gis xale yu ndaw yi mu dem takk kii nga xamante ne boo ko gisee nga yaakaar ndax am na ñeenti doom.
Yow fi mu ne nii su ma génn woon rek dangay daal dem.
Non, dama la yow yaay mos naa génn te nuyu mu la nag.
Ah, yow ko yaa ngi doon génn ndax côté buntu ba nga jubal ah.
Non, juste dama doon génn, sama téléphone di sonné, ma ne xaaral.
Man sax Del toog Pape, del toog.
Téléphone moo lay dugal, téléphone moo lay génne. Del toog ci kër gi ngir Yàlla. Ah, jaabante dem ak dikk, kenn xamatul lan la. Wax fa dëgg Yàlla, dara manqué wu ma sax man, dara mettiwu ma, ndax depuis sa papa génn àdduna ba léegi, lu ma soxla yaa ngi ma koy defal. Ñeew ma sama benn moroom. Waaye nag liggéey bi ub na sama bopp torop. Man daal va et vient bi ngay def, du ma tëddee, du ma nelaw. Su ma sañoon nag nga ne ma man yaay, man ci place bii laay liggéey, lii laay liggéey.
Mais yow laayoon nga ma ko mooy la business lay def, non? Laayoon nga ma ko fi. Defuma loo xam ne dafa louche parce que yaree woo ma ko.
Ñëwati nga ci business bi.
C'est parce que moom lay def.
Waaye yow léegi business bi, ban xeetu business si nga nekk yow? Nee ma bii la, ndax man dama gis naa ñoo xamante ni ku mel ni ay jaarata, ay cheveux lay jaay, jëndee ko lii, teg ci lii, am ci dara. Kii ñëw périg yi sax dañ ko koy joxee lii, ne ko ñawee ko lii, am ci lii.
Arrête maman, yow yaa ngi confondre choses yi. Maam Jaara moom ngay wax di dem di jënd cheveux di jaay, kooku commerce lay def. Keneen ki nga wax ne moom mooy teg cheveux yi, kooku métier am lay def, lay exercer. Man awma métier te defuma commerce, business lay def. Maanaam business mooy yaay, tu tires tout ce qui bouge, lépp lu bouge da ngay tirer. Maanaam boo nekkee ci àll di rëbb xiif, lépp loo mën a rey ba lekk rek da ngay rey ba mu des lenn muy poson, te yow yaree yow ma lekk poson. C'est normal nag nga inquiété wu, c'est normal nga inquiété wu ci sa doom li muy def, parce que à l'heure actuelle ak jamono ji ni mu fi mu toll nii, c'est normal nga inquiété wu ci lan lay liggéey wala ci lan lay dox.
Ah, doy na waar de.
Voilà, mais xamal ne maa ngi ci jàmm parce que ci nga ma yare, defuma leneen lu dul jàmm.
Andaa man maa ngi bëgg a jaaxle.
Non, bul jaaxle, maa ngi ci jàmm toi aussi.
Kër gi yaa fi kilifa, te boo fi dul toog doo xam lu xew. Démb kër gi xar na ñaar, ma yuuxu fa bu sama baat yem, mënumaa àtte. Moussa jàpp jabaram ji nga xam ne deful waxul du wóor ko muy bëgg a dee.
Loolu ban heure la?
Ah, noo koy xamee? Ndax boobu guddi na, ma yuuxu fi yépp gisuma la.
Moussa kañ la mel noonu? Moussa kañ la commencé?
Ah, mun naa Moussa kañ la mel noonu? Moussa bu jógee di lemb-lemb, di lebb-lebb, dafa nga war ne dóor loo rafet na.
Non, non, non.
Mel ne dof.
Non, non, dóore moom.
Xëy na boo fi toogoon tey mu fekk la fi, nga ne ko ah eh lii bul ko def, du ko def, waaye man dama ko mënal dara.
Dinaa waxtaan ak moom. Dóor tegu ko fenn, dëgg Yàlla dóor tegu ko fenn. Man bu ma jógee incha Allah après naa waxtaan ak moom, na sa xel dal. Bu ma jógee naa xool nu ma waxtaanee ak moom, comprendre nga.
Def na daal démb lu ñaaw ndax kii doomu jàmbur la. Ma waxante yaayam lu leer, mu ñëw sama kër gi di ma guddi di ma bëccëg, mu jàpp ko dóor ko mu bëgg a dee. Loolu rafet loo ma ko.
Non, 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 tegu ko ci yoon.
Boo jógee nga wax ak moom.
Dinaa waxtaan ak moom incha Allah.
Loolu rafetul.
Dinaa waxtaan ak moom. Dinaa waxtaan ak moom.
Ah, téléphone moo la génne noonu. Man damaa waaru. Business chaque jour, business chaque jour, business. Xanaa business nga xam ban façon la. Man ñi ma gis ñii business am pagaille, man bëri na. Fëgg jaay sax business la, jaay cuuraay business la. Waaye man mënumaa fexe ba xam xale bii rek ban la si. Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw man.
Ay rakki jàmbur, ci loo nekk?
Ah, yow mi.
Waa rakk sama, bàyyi nga ma de.
Yi génn bi dalaa ji.
Bu baax.
Ah, yow bale woo ma.
Nee naa la ko ma fase ku ne di ma baara soogi wala déggoo ma, du yéen a ma génne. Wala dara naqar, yow dangaa jeex, lan la?
Fii kër gi li ma fiy dund dee sa moo ko gën.
Nga fi door.
Buñ ma dóoroon mu neex.
Ay.
Billaay damaa sonn.
Lu tax loolu?
Am na dama ma fekk ma toog, mu naa ma fa i ah dama feebar, damaa bëggoon nga taal ma añ.
Ba dafa biir?
Kan biir?
Moom.
Yow bàyyi ma, kii dafa mën a biir. Kii avorté sept fois, fan lay biiree?
Damaa biir. Xam nga lan laa bëgg? Bul dóor, bul saaga. Bàyyi ko lépp déet, genn golo gudd na loo ci laal borom yëkk du may sama. Fii nga laa koy teg am ne déggoo ma de, kii sama gontu xëyul ci moom.
Ah.
Waaw.
Maa la wóolu.
Du la mi dama génne. Dootu ko dooleeti ci àdduna. Doo ko fi mu ci biir, topp ma.
Looy daw?
Nañu dem ci biir, du man maa la ko wax, genn golo gudd na loo ci laal borom yëkk. Nañu dem ci biir, man maa koy lijjanti.
Kuy dooree moom kuy saaga. Waaw.
Man jégg man mii.
Ma ne kuy dooree moom kuy saaga.
Dama ne nga ñëw laa la wax. Kii Yàlla suma xëyee du Man ne dangay laajte.
Dama laa wóolu. Da nga efficace ni presque.
Ay ndax illa maa gën a gaaw loo gis.
Lu xewati?
Lamine man maa bokk ak moom day bay mu génn ma kër gi. Kër gi di suñu kër baay. Sama yaay génn àdduna. Lamine jabaram a tax mu génn ma kër gi. Man mii di taaw bu jigéen. Waaye dootu ko defati.
Dina ko namm lool, ndax xam naa ne sama xëy xajul ci ñoom pour man rek.
Ma xam ne yaay pharmacie.
La ilaha illallah.
Luñ soxla wuñ ci yow.
Genn golo gudd na loo ci laal borom yëkk. Man ku ma fase ku ne dig ma baara soogi.
Loolu am na.
Bu baax.
Magi, yow loo naan?
Du gis nga lii, gis nga ko ni mu gàttee te daaju.
Li lan la?
Li may dox daje lépp nga ci biir. Xam nga lan laa ci bëgg? Na ko naan.
Kan?
Moom ki fi sëy.
Ah non non, bëgg ma di dajeek moom ci kër gi.
Yow sama tension nga bëgg a yëkkati yow.
Non, nañ ko buntu xatal mu génn kër gi abal ñu.
Yow naaj bu tàng bi xam nga fan laa jógee? Ay li ma dox a sori fa ma yéeg wàcc nga dangaa bëgg mu toog si kër gi?
Déedéet.
Dangaa bëgg mu jur kër gi? Du dangaa bëgg mu doon kër gi?
Araam.
Na ko naan lii nii, na ko naan. Bu ko naanee bu xëyee du fi gont.
Loolu nga gis.
Barki yonent bi maa la wax lii. Na ko naan lii, na ko naan.
Fan laa
Yaa fi gën a fiñaat nag. Plan bu ma teg ba teg war a dugal palantiir bi nga rate ko, bii boo ko ratee ma rey.
Magi, xam nga ne génn kii.
Dama lay lekk.
Mooy sama teraanga.
Dam
Magi, dama soxla paix.
Lamine mooy gaare noonu de.
Léegi nag.
Damay bañ a tooñ.
Doo toog nga fas sa.
Bàyyi ma ay yow tamit dama yor sama appartement di ko gérer.
Waaye lii de moom boo ma ko bàyyi.
Na ko naan de. Billaahi lii bu ko naanulee yow. Yow naka bañ a naan. Dama ne baalu ma la.
Magi. Magi.
Ok.
Lamine.
Ki lu mu doon def fii?
Daf ñoo seet si woon. Lamine, ma la soxla woon. Lamine, may jégalu bu baax ci li xew nii. Magi sama mag la. Lamine, bu ma sañoon nga bàyyi lépp te nga jéggal Magi mu ñëwaat dëkkaat fi ak ñun. Parce que Lamine, bi suñu papa gaañoo ba tey manqué wuñu dara. Lamine, lépp lu ñu bëgg yaa ngi ñu koy defal, bàyyi woo ñu benn yoon. Lu ñu am rek tey yaa ñu ko jox. Mais bu ma sañoon nga bañ a fàttaliku nga xam ne fii nii ñu ñëpp a ko bokk. Sànq nii rek Magi gis naa ba xam ne que ne rëccu na, ndax biñ toogee ci salle bi say wax la doon wax. Mais su ma sañoon nga fàttaliku te jàppale Magi mu ñëwaat fii nii toog suñu wet, parce que ñu ñëpp a bokk, Lamine.
Fafa, Magi bañu ma ko ndax ñoo bokk ndey ak baay. Ni jikkoom moo ma neexul. Attitude yi mu yor pour lan la? Ah, changer complètement. Soo ko dugalee ci lii mu génn ci dugg ci leneen, suy dugg ci leneen du la tàggu. Ah, changer complètement. Tas sëyam nekk ci àll bi di taxawal di dund affaire yoo xam ne ni xiiful marul. Lépp loo xam ne mag mu ngi ko war a defal rakkam rek. J'espère que maa ngi ci bu ma juumul, maa ngi taxawul naa leen ci côté yëpp. Kon lan mooy problème am? Ah, lu tax comportement yi? Kër gi nag ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey ak baay, jarul ñaan. Am na fi part de responsabilité, mais yenn attitude yi laa dul nangu. Su fekkee mën na fi toog régler, bàyyi lépp loo xam ne da ko doon def, ñu nekk ci jàmm. Su ko mënul nag, wax dëgg Yàlla du ñu mun nekk ci jàmm.
Dina ko bàyyi incha Allah.
Baax na.
Kontaan naa trop.
Ah ah, yow yaa tax ma def ko.
Merci. Doo ko réccu bu soobee Yàlla.
Ok, baax na.
Ok.
Looy def fii?
Fii laa seet.
Sama doom.
Suñu doom.
D'accord, sa doom. Ñaata at la am?
3 ans.
3 ans. Bi muy am 3 jours nga ma ko jox. Durant les 2 années, 11 mois, 27 jours, tu étais où? Xamoo ko. Et aujourd'hui tu viens na ma et sama doom lay seet. Tu te fous de moi. Xam nga luy yaay?
Mooy am affection ci doom, di ko nàmpal, mu lay gàll, di la saw, di la yàqal ay nelaw. Man maa nekkoon ci place boobu. Te tey ngay ñëw naan ma ay sama doom lay seet, tu te fous de moi. Que ça soit la première et la dernière ngay teg fii sa tànk naan ay sama doom lay seet. Yaa may dégg? Foutaise.
Kañ nga mel nii? Tu n'as jamais été comme ça. Da nga mës a am yërmande ci jigéen, mosoo yuuxu jigéen. Diaz, nekkal sama place. Dama la ko ñaan ngir Yàlla, bàyyi ma jël sama doom. Au moins ma transmettre ko après amour maternel.
C'est impossible.
Si c'est possible. Baal ma. Baal ma àq. Du sama coobare. Yow bu ma la waxul sax xam nga ni dama laa bëgg. Te nag sañ naa yëkkati sama loxo teg ko ci kaamil waat ni benn góor kese moo ma sa xam muy yow. Man maa sacrifié wu jox la sama bopp ndax bëgg la. Ëmb sa doom ci coono ak naqar ak metit, boole ko ak ay dóor, ay saaga, ay xas, rien que pour ma bàyyi la. Te keroog laa la gën a téye. Il fallait que ma dem.
Bu ma la fekkat.
Waaw, na nga def? Noo fanaane?
Ça va bien.
Waa, ana Moussa moom?
Mu ngi si biir di nelaw.
Ah, man de Moussa démb li ma def naqari na ma ba ci kanam Yàlla. Metti na ma trop. Ndax nag dafay dóore. Te dof yi sax nag dóoretuñu. Amul benn droit di la dóor. Ndax tey jii su ma amoon sama doom bu jigéen du ma bëgg kenn dóor ko. Rafetloo ma ko. Waaye yéen tamit yaa booyum ngeen war a góorgóorlu bu baax a baax. Xale bu jigéen buy sëy day góorgóorlu. Yéen a moom seen kër gi nekk fi. Sa jëkkër su wàccee war nga ko gàttandu. May ko ndox mu naan, fo bi fii, ree bi fii, bëre bi fii. Mais loolu su amul ay dóor la Yàlla xam doy na. Dangeen a parewul.
Maman, bul wax loolu.
Ah kay, yow taxaw ma sax may wax. Ndax nag macha Allah yaa ngi fi di ma guddil di ma bëccëgal. Dangay góorgóorlu. Bëgg sa jëkkër. Toogal nga ne ko toog naa. Bul dem nga ne ko wàññeeku naa, maa ngi nii toog. Noonu ngeen war a def, góorgóorlu bu baax, jàpp sa jëkkër, loolu la.
Mais maman, man jotewu ma ak moom loolu. Man Moussa guddil naa ko, bëccëgal naa ko. Moussa man defuma ko dara lu ko naqari. Moussa du ne ma toogal te tooguma. Bu ne ma bul dem tamit duma dem. Yow xam nga baax li may wax. Li may dund ak moom ci sama biir néeg man rek maa ko xam. Façon métital bu ne moom ma koy métital.
Ci biir kër gi?
Ci biir kër gi. Musuma la ko wax. Moussa dóor yi dafa métti moo tax nga jot ci. Mais bu dul woon loolu yow doo ko mës a ndax yàgg na ma dóor.
Ah, ay te dof.
Am na jour boo xamante ne fekk nga ma ci waañ bi ne ma lul toj sa fii, ma ne dama daan boobu moo ma dóor. Musuma la wax lu may dund sama biir néeg. Damay dund lu metti ak moom. Pour mu jot ma sax daf may forcer.
Forcer?
Waaw.
Warulaa forcer nag. Yaa war a toog sa biir néeg bi ne fang fangaara. Mu jël lépp lim moom. Forcer amu fa.
Soo déggee ma naan la daf may forcer pour am ma, daa am lu tax. Moussa yow xam nga ne fer, cuuraay, manqué lu ma ko dara, nuisette fu mu baaxee ma jëndal ko. Moussa lan laa ko defal?
Nit defar na xeetu baax baax, jënd cuuraay, jënd fer. Te nam ko war a defee ci biir néegam defeewu ko. Nañ waxante dëgg. Man duma xale, mag laa, li ma lay wax xam naa ko.
Mais maman, Moussa may ma temps boobu.
Ni ñuy toppatoo jëkkër, maa ngi ko koy toppatoo nu ko raw sax.
Dama ne.
Mais sàngara bi muy jëfandikoo moo tax.
Sàngara?
Waaw, bu ma waxee benn mot, balaa may dolli beneen ñu jote, mu jàpp dóor ba may bëgg a dee.
Ah.
Wallaahi de, chaque jour boo taxee di ko fëgg pour mu julli, fi mu tëdd ci kaw lal fa lay tëdd naan allahu akbar, allahu akbar. Maa la dul wax dara rek. Moussa, xaw ma ban 1900 la gëj a julli.
Ah, man de ma Moussa kon mu may bëgg a jommal. Moussa juddu am 7 at, ñu yóbbu ko mu jàngi alxuraan, nekk ci kër gi, man ak moom chaque jour ma gis ko. Yow nga taxaw ne ma dafa naan sàngara.
Yàgg na.
Ah, ba Moussa yeewu, man de mosuma ko gis mu naan sàngara. Waaw, ba mu yeewu, bu yeewoo dama fekk fii.
Tey am naa gan.
Badiane.
Noonu na nga def?
Badiane, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Moo gëj naa laa gis fan yii.
Dëgg la Badiane, maa ngi fi de.
Sama doom ji bàyyi na ma de.
Mu ko ci àdduna kan mooy am sa Badiane ba mel ni da ko bàyyi.
Ah, xam nga yëfi jamono jéeg te xam nga dëkk bi rek ni mu mel. Démb rek laa naan ci guddi tey maa au mot ba xam ci lan la nekk. Fan yëpp gisuma ko.
Fal yaa gise nag tey.
Far tey ma xëy si ma rek gis la, gis nga moo tax ma kontaan bu bëgg a dee.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko kontaan naa tey torop.
Maa la gën a kontaan.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
An sa yaay?
Maman mu ngi fa.
Mbaa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi am jàmm bu baax a baax.
Ah, Yàlla baax na. Waaw, waaw, moo looy xaar si takk jabar nag moo?
Ah Badiane, yow de dafa mel ni li ne sama biir xel bi yëpp da nga ko xam.
Ah.
Effectivement, loolu moom moo fi indi woon tey. Ne ko tey moom sama tànk yi ma yëkkati wuute naag tànk yi ma fa daan ñëwee daal. Te dafa am maanaam lu ci nekk, maanaam ki may bëgg a fas nii, daanaka yaay ñaani yaay may. Loola Yàlla dogal.
Dama ne koy dangaa baax rek. Bu la neexoon tam ma yar la ba pare te cër boobu yëpp doo ma ko jox, ndax nit yar na fi nit ba bàyyi ba tàyyi te la mu warloog moom du ko yeggale. Yow nag comme doom ju ma sukk jur, ba ma la yaree ba tey indiloo ma benn problème, indiloo ma benn jafe-jafe. Comme ku ma jur bëtu yaay nga may xoole, xooloo ma sax bëtu bàjjen moom. Tey nag nga bettaat ma bett bu ma neex. Li nga ma wax nii neex na ma torop, kontaan naa torop, ndax loolu rek laa doon xaar ci yow. Xewal la rek laa ne moom laa dese woon ci moom, waaye moom mënoon nga maa indil xale bi ma gis ko ba pare.
Badiane, ki ma bëgg a fas soxna sa doom la Za. Ne ko Za de fan yëpp moom moo nekk sama biir xel bi.
Ah, moo gën nga maa sas. Moo sas nga ma, moo sas nga ma, moo kontaan naa. Billaay, moo mënoon naa laa yar ba pare ngay takk jabar ma ciy am dégg kese. Bu boobaa damay ñëw toog ñu jox ma sama teraangay bàjjen rek ma dem. Wante li ma la yar tax na moo nga di ma doo delloowaat yar bi te fàttewoo dara. Moo dangaa baax rek. Man de moo aw ma sa fay.
Badiane, li tax ma am fitu ñëw fii di ñaan ci Za, parce que dañ ne soxna boo ko bëggee tànn xoolal yaayam na yaayam mel. Te gis naa ne ku baax nga, parce que man xawma kenn, yow laa xam, yaa ma yar ba ma nekkee ndaw ba ni may kii nii. Waaw, yow laa xam daal.
Dangaa baax rek, bu la neexoon tam takk feneen moom. Waaye yar bi ma defoon ci yow ba tey nii moom ngay continuer.
Dëgg la Badiane.
Billaahi. Ba pare bett nga ma bett boo xam ne moom damaa kontaan ba xaw ma sax lu may wax.
Badiane.
Ndax li nga ne maay ñaani, man maay takk, maay def lépp.
Yaay def lépp.
Man maa la jur, jur Khadija. Man maa la jur, jur Khadija.
Dëgg la.
Après damay waxtaan ak moom, waxtaan ak papaam, te day sotti, ndax man maa yor lépp, man maay takk, maay def lépp, ndax sama doom la te maa la yar. Kon benn la, benn problème amu ci, lépp ci biir kër gi la te lépp fii lay xewee.
Ah Badiane, ah baax na kon, ma ne ko maa ngi ñëw tegu ci yoon bi.
Moo toogal.
Non, xam nga rek dama war a liggéey te heure bi mooy loolu. Léegi mu jot.
Man ma defe ne dangay yendoog ñun.
Benn yoon damay ñëw incha Allah, bu may ñëw ñu daal di yendu.
Ak moo ni ma la nammee.
Ok waaw Badiane, maa ngi ñëw tegu ci yoon bi.
Waaw, moo comme dangay liggéey, du ma la téye.
Dëgg la.
Waaye bëggoon naa ñu yendu.
Non, dama fay ñëw incha Allah ñu gën a waxtaan incha Allah.
Amul benn Ay déedéet.
Aca Badiane, aca jàppal ci. Non, jàppal Non, yaa ko moom, yaa ko moom.
Chaque jour nga jox ma. Sama doom nga, chaque jour nga jox ma.
Yaa ko moom.
Teguma la lii.
Yaa ko moom.
Lii moom teguma la ko.
Ok Badiane.
Teguma la lii moom.
Nuyul ma sa yaay.
Dina ko dégg incha Allah.
Nuyul ma sa yaay bu baax a baax.
Dina ko dégg incha Allah.
Khadija, Khadija, Khadija. Waaye bu ma lay oo doo wuyu. Yow Khadija, kañ nga mel nii? Yow lan la? Lan mooy sa problème?
Amul benn problème.
Am nga problème kay. Khadija, nii laa la yare. Nga romb ma fii ma am gan, nga romb dugg ci biir sans nuyoo. Man tey xàmmeewu ma la, dama jaxasoo ba bi may wax sax li may wax xamatuma ko. Lan la? Sa problème boo am sax yow la rek, amul benn problème. Bis boo ko bëggee wax dinga ko wax. Non, mi fi ñëwoon sànq ni may waxtaan ak moom, jabar moo ko fi indi te maa ko yar, maa la yar. Nee na daf la bëgg a takk, loolu doon waxtaan si ak man. Man nag dama ko rafetlu, moo taxoon man dama lay oo pour waxtaan ak yow ba pare doo ko wax ak sa papa.
Ma yàgg sama papa, lu ngeen bëgg?
Lu ñu bëgg ci lan?
Ah ok, yéen li ngeen yàq sama àdduna doyu leen. Gis nga fu mu toll nii, sama vie sama loxo la tege, maa xam ni ma koy def.
Khadija, sa àdduna bu ñu ko yàqoon di nga mel nii nga mel.
Gis nga fu mu toll nii, sama àdduna sama loxo la nekk, maa xam lu ma ciy def.
Ba kenn du la yilif.
Yéen da ngeen fàtte li ngeen ma fi defal.
Waa Khadija, yow ni ngay tontoo ak man. Takk gi day am force.
Gis nga sëy boobu, xaw ma kan moo koy sëy, waaye du doon man.
Da ngay fen. Waaye kii yow yebu ma sax. Maa ngi wax di seral muy tàngal. Waa Khadija, waaye kii kan la yeb yow?
Salut.
Jële enveloppe bi. Xool nga ki si nekk bu baax.
Bien sûr.
Dama bëgg nga mémoriser ko ci sa bopp.
C'est validé.
Tegal enveloppe bi. Je te donne 24 heures, pas plus. Yaa xam foo koy lijjantee, yaa xam foo koy dëmm dëmmaloo, mais dama bëgg mu ñëw. Même sax bu duggoon ci biiru gaynde, xotti ko nga indi ma ko.
Je le ferai.
Jazz, information yi ngay soxla yépp dinaa la ko envoyer par WhatsApp. Mais boo paree na nga ko supprimer.
Ma cuune, xam naa ni may gérer sama solo.
Moustapha, Moustapha. Na nga def?
Maa ngi fi ma.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Khadija, fan ngeen àndoon?
Khadija ville lañ demoon. Waaw, moo demoon si ville bi.
Ville kese.
Ville kese lañ demoon.
Fa ngeen demoon ñëw?
Waaw, fa lañ demoon ñëw, ma taxaw noonu mu dugg si biir. Maa ngi si oto bi laa ko xaar nag mu dugg si biir génn, après ñu ñëw ñu dem.
Dafa ñëw léegi am benn comportement xam ne bi muy génn amu ko woon.
Même bi ñuy dugg si oto bi mi ngi may mbalak sax. Waaw, wax dëgg Yàlla amut ak kenn si yoon bi.
Wóor na.
Problème de wóor na ya yow tamit maa Khadija su amoon problème damay ñëw si yow expliquer la.
Waaw, amul fa, amul benn problème si yoon.
Non, jotewut ak kenn si yoon bi. Ah, bul si téléphone bi Ville kese lañ demoon.
Ville rek ngeen yem ville rek ngeen demoon.
Gisoo léegi lañ génn ñëwaat.
Ah, baax Baax na, yow de doom nga de.
yàggu fa sax. Dëgg la.
Comme ci kër gi nga bokk daal. Nang ma ko surveiller.
Amul benn
Xoolal ma ko bu baax, moo taxoon sax ma lay gën a oo.
Dëgg la.
Comme nee nga xamoo ville rek ngeen demoon ñëw.
Ville kese lañ demoon ñëw moom.
Ah, kon baax na.
Demuñu woon fenn.
Damaa def ne xanaa bu leneen amoon doo ma ko nëbb affaire.
Yow tamit Khadija sama xarit la, yaakaar naa bu nekkoon si dara wala ngay oote di wax dinaa ñëw sax.
Waaw, man de dama la kaa dénk pour nga xoolal ma ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun ñoo bokk nekk ci kër gi te man comme doom laa la def. Yéen ñëpp maa leen bokk jur. Waaw, soo amee lu la jaaxal daal loo xam ne kii na nag ma ko wax.
Amul benn problème, amul benn Amul benn Non, non, amul benn waaw Waxtaan ak moom rek ba xam xañ na day si téléphone bi, xam nga xale yi moom.
Ndax man dama jaaxle. Waaye amul benn problème. dinaa waxtaan ak moom. Waaw, merci.
Waaw, ok.
Amul benn problème.
Non, maa ngi si oto bi, waaw.
Waaw, d'accord, ok.
Waa allo Mati Mbaye, waa na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Waaye Mati, waxal Bintu nag mu fay ma sama xaalis, man duma moromam te it bëgguma faa ñëw ndax kër nag doo ci dëkk nag boobu ba léegi 3 weer a ngi nii fayuma, loolu rafetul. Na ma fay sama xaalis te bëgguma fa ñëw, bëgguma fa ñëw de, ndax su ma fa ñëwee dina metti. Na ma jox sama xaalis. Man ba sama jëkkër di ma bàyyi sama kër yi, sama doom daw di liggéey fu ne mu dugg fa may defar moom taxul. Na ma jox sama xaalis, bëgguma fa ñëw nag. Waaw, nekk leen si jàmm, bëgguma fa ñëw. Waaw, baax na, nekk si jàmm. Waa dégg naa li nga wax, jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi ci business bi.
Ah, waaye business bi xam naa ko.
Ah, business lan la?
Ah, sama kër yi ma luy bu weer bi dee ma dem fayee ko, waaye sa bos laa xamagul yow.
Waaw, d'accord, c'est normal nag, mais maman nag des fois locataires yi foog nga leen di may temps.
Waaw kay. Ah.
Comprendre nga, parce que jamono moo neexul. Te ku sañoon boo luyee fay.
Billaay xam naa ne jamono neexul, waaye 3 weer ba tey la ci lan, tey la lan nanguwuñ maa fay. Su ma ko woowee du ma jël, xam nga da ngay jël sax nga expliquer.
Waaw, mooy Nit ki Moom loo ko mënti ameel moom bu la woowee jël.
waaye du ma jël téléphone. Loolu ma metti, waaye da ngaa wàcc ni tey.
Wàcc naa, jasneer bi ma waxoon a ngi nii.
Ah, wax dëgg Yàlla day jàmbaar nga.
Sama xarit nga nag yow it.
Ah, nii de moo gën, xam nga lu tax nii moo gën? Koñ bi sama dëkkandoo yi boo rombee rek man leen kii pourtant sama doom la, ñu ne ma kii juróo ko, koñ bi kenn xamul la.
Yaa ma jur nag, yaay sama xarit.
Waaye del dox ci lu leer.
Jeex na.
Heure yi.
Loolu lay def man, yaay sama xarit, li nga bëgg lay def.